Suñu camarades yi nga xam ne ay parti alliés lañ, ñëw bokk ak ñun waxtaan bii. Di profité nag ci occasion bi pour sant ñëpp, pour gërëm ñëpp. Di leeral ne depuis que Pastef nekk au pouvoir, ñëpp xam nañ ne amuñu programme, amuñu bilan, solution, amuñu ambition, amuñu projet, amuñu programme. Benn programme rek la ñu am, benn mooy taqal nguuru président Macky Sall, wax lu ñaaw président Macky Sall pour yàq deram fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Loolu rek mooy seen programme. Ñu ne depuis le 26 septembre 2024, premier ministre dafa génn ne Sénégal dañu falsifier ay chiffres ci 5 ans yi ñu weesu. Yemu fa, ci ab meeting bu mu organisé woon, mu taxaw ne moom premier ministre gis na benn compte boo xam ne am na 1000 milliards. Booba léegi nag waxatu si, déggatuñ ko si, jël na mbir mi fàtte ko, di ko fàtte fàttalu, waaye du ko fàtte jamais, dinañ ko rappeler toujours. Tant que mu ngi fiy nekk, dinañu yeewu, dinañ ko laaj ana 1000 milliards yi nga xam ne moom nga waxoon moo fekk ci compte, ndax loolu yëpp politique moo ko laloon. Ci loolu nag, si le 12 février 2025, ñu xëy rek ñu génneel ñu benn rapport, ne rapport bii nag mooy rapport Cour des comptes buy dëggal li premier ministre waxoon jamonoy campagne ba ci jamonoy politique. Booba léegi nag lu nekk dégg nañ ko. Chaque jour nga dégg accusation bu la gën a ñàkk solo sa morom, nga ne bii la. Ku la gën a woye di xëy suba teel jox borom keneen naka waxal nga tuumaal, wax loo xam ne amul ci daru président Macky Sall. Ndax waxoon naa ko keroog, li leen naqari mooy président Macky Sall mi lëmbee jamono gannaaw bu mu lëmbee Sénégal ci lu baax, liggéey ba ñëpp gis ko, mu nekk à l'international di liggéey liggéey bu am solo. Saa ñu ko gisee télé rek, seen xol yi di bon. Saa ñu ko gisee muy def lu baax, seen xol yi di gën a bon. Chaque jour rek ñuy wax mu ngoog. Waaye nag lu xale di wax, lu xale di wax, li xale di wax, Macky Sall ngay bañ a dégg, par la force da nga ko dégg. Macky Sall la ñuy bañ a dégg, par la force dinañ ko dégg. Léegi nag président Macky Sall nañu léegi argument yi ngeen joxe woon ca conférence de presse ba le passé doy nañu, waaye nañ ci yokk dara. May leen ma, may leen ma. Président Macky Sall mu ne argument yi ñu joxe woon doy nañu, ndax tey peuple bi xam nañ fa dëgg féete. Waaye comme ni ko tubaab di waxee, les paroles s'envolent mais les écrits restent. Président Macky Sall mettre en place benn équipe, ne équipe bii ma mettre en place, la ma bëgg nu rapport amee, ñoom ñu am fulaay def rapport, war ñu jox parole te waxuñu. Am leen fulaay fayda, ngeen bind seen contre rapport, def seen benn livre. Ku mun na def, joxuñu parole, ñu mettre en place équipe, bind livre comme ñoom, def ko rapport comme ñoom, rapporter la vérité des faits. Moo tax ñu def livre bii mu tudd Finances publiques au Sénégal, clarification et mise au point. Mais li mooy débat d'idées. Comme que suñu gars yi dañ leen woowoon ci débat d'idées, ne leen kaa leen ñu débat, ñu bañ. Léegi ñun dañuy bind, léegi bind leen yéen tamit, tontu ñu. Loolu mooy dëgg. Président Macky Sall nag ànd ak ñi mu àndaloon ci gouvernement bi ak allié mi, waxtaan ak ñoom ak experts yu mag a mag a mag ak ay fonctionnaires yu nekk ci état bi. Am na sax ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci biir, ma jox leen scoop boobu. Am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci biir seen état ak seen gouvernement, waaye ñoom contribuer nañu ci lecture bii. Loolu information bi ñu leen di document bi ñu def ko, moom lañ leen di présenté tey. Waaw, loolu la ñuy wax mu clair, ndax am na ñu nekk ci biir de te kenn du leen dugal ci ay affaire yu caaxaan. Moo tax ñoom ñëpp dañoo bokk ci liggéey bi, ñu def liggéey bi nekk liggéey bu rafet. Liggéey bi nag dinañ ko traduire ci français, traduire ko ci anglais, traduire ko ci langue nationale, ci langue yëpp lañ koy traduire, ndax dinañ ko jox FMI, dinañ ko jox aussi suñuy partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo ànd Sénégal di liggéey ak ñoom. Léegi nag dinañu jukki tuuti ci document bi, présenté leen ko pour ngeen xam yéen tamit li xew ci mbir mi. Document bi nag dinañ ko jox journalistes yi, dinañ ko tasaare ci site internet boo xam ne ibbi nañ ko fépp Sénégal nekk ak bitim réew, dinañ jot document bi.
Ay fee la. Waaye nag balaa ñuy yeggali, dinañu jox ay quelques précisions. D'abord ci rapport bi. Yéen, bu rapport bi génnee, lan la ñu wax Sénégalais yi? Dañ leen waxoon ne leen Cour des comptes moo bind rapport, moo taxal nguuru président Macky Sall. Président Cour des comptes moo leen tontu ne leen rapport bi askanewul Cour des comptes. Cour des comptes bind ko de, président Cour des comptes moo ko wax. Ñoom IGF bi nga xam ne entité la ci ministère des Finances, ñoom ñoo def seen rapport, bind ci lu leen neex. Cour des comptes ñu jox ko, moom itamit mu joxe ci ay appréciation am. Bëri na sax d'ailleurs ay appréciation yoo xam ne d'accord ñu ko ak ñoom. Lu tax ñun d'accord ñu nag ak Cour des comptes mooy loi bi dafa wax ci wàllu budget état, muy loi de règlement wala yenn textes yoo xam ne dañ ko war a adopté. Soo ko andee Cour des comptes pour Cour des comptes càmbar ko, Cour des comptes ay néeg la yu bëri yu nekk ci biir, ay chambre yu bëri yu nekk ci biir, wala nga ne ay koñ yu bëri yu nekk ci biir la. Su fekkoon commune la, da nga naan ay quartiers yu bëri yu nekk ci biir. Su fekkoon kër la, nga ne ay néeg yu bëri yu nekk ci biir. Su fekkoon dëkk la, nga ne ay régions yu bëri yu nekk ci biir. Waaw, ñuy waxtaan waxtaanu Sénégal, ñu ne région yëpp dañoo war a teew. Ñu gis ne benn région rek moo jóg, muy région de Dakar, taxaw wax lu ko neex ne dafa engagé région de Fatick, région de Thiès ak région de Diourbel. Wala ñuy waxtaanee loo xam ne si kër ga la xewee, benn borom néeg rek génn ne lii laa xalaat, bàyyi yeneen borom néeg yi. Wala ñuy waxtaanee ci quartier bi, benn kër rek taxaw ne moom li muy wax moo engagé lépp. Loolu moo xew Cour des comptes. Chambre yëpp dañ leen waroon laaj seen xalaat ci mbir mi, waaye laajuñu ko. Benn chambre cote dong képp moom moo wax ci mbir mi, te loolu c'est pas conforme à la loi. Moo tax ñu rejeté mbir moom. Di yëgal nag ne ñu ni tamit ci ay xibaar yu wóor yëg nañ ne biir Cour des comptes sax ay jafe-jafe amoon na fa. Moo tax problème mu signature boo ma ngeen dégg boobu ba léegi ñu ngi wax te mënuñu publier signature. Waaw, léegi nee nañu affaire bi léegi nañu publier bu ñu signé. Ñun lu ñu bëgg lenn rek, nañ am rapport boo xam ne ñëpp ko signé. Ndax moo tax si luñ ko, ndax nag am na ñoo xam ne ay gor lañ, kenn du leen dugal ci caaxaan. Loolu moo tax ñun ñu rejeté rapport boobu, ndax loi bi dafa leer ci loolu. Donc procédure bi dañ ko vicié. Waaye nag ñun lu ñu wax ci caaxaan, comme que ñoom la Sénégalais jox majorité Assemblée nationale, te ñoom nee nañ dëgg rek lañ bëgg, jub jubal jubanti. Jox nañ leen sujet de jub jubal jubanti. Ils n'ont qu'à créer une commission d'enquête parlementaire, dem Cour des comptes laaj leen ci ban anam la ñu defee mbir mi, fan lañ commencé, fan lañ tàmbalee. Suñ ko defee, lambaay dina ñaaw su ñoom de. Waaye su fekkee dëgg rek lañ bëgg, nañ ko def, nañu dem ci commission d'enquête parlementaire. Ñun on est prêt accompagner ñeneen ci initiative boobu. Duñ leen jamais nag, duñ leen accompagner ci initiative yàq Sénégal. Waaye initiative boobu moom, jour bu ñu ko tegee, su ñu amee fit rek, nañu ubbi commission d'enquête parlementaire. Incha Allah dinañ leen ci jàppale te dinañ leen jox preuve que ne bëri na lu ñu wax ci rapport bi te amul. Fan lañ teg nag ne rapport bi li ñu ko teg amul? Gannaaw li ma wax yëpp mooy rapport. Xanaa xale sax su nekkee sa kër ñu tuumaal ko, da nga ko jox la parole ne ko lan nga xalaat ci lii. Waaye nga def sa rapport, ñu ne ñi nga tuumaal ana ñu, ñu war leen jox opportunité pour ñu joxe la version des faits comme Cour des comptes nu mu ko yàgg defee selon article 64 bi nga xam ne moom moo mettre en place Cour des comptes. Waaye kenn ci responsable yi fi nekkoon joxuñu la kàddu tey. Ñun de, ñun ñoo leen jox kàddu tey, moo tax ñu mën a bind lii. Waaye nguuru Sénégal ci Cour des comptes ak état Sénégal dañoo refuser donner la parole aux responsables yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon. Mais qui a peur de donner la parole à Amadou Ba? Qui a peur de donner la parole à Abdoulaye Daouda Diallo? Qui a peur de donner la parole au directeur général du Trésor? Qui a peur de donner la parole à l'ancien régime par rapport à cette question? Soo bëggee dëgg kañ nag leen di jox ñu wax, Sénégalais yi mën a atte. Waaye defuñu ko. Dégg nañ barki démb nag président Cour des comptes mu dégager sa responsabilité. Li mu wax ñëpp dégg nañ ko. Lan la wax? Dafa ne man dey état bi muy ministère des Finances mooy sama interlocuteur. Su ma waree respecter principe contradictoire, moom laa war a considérer. Gàcce ngalaama Cour des comptes. Sikkuñu Cour des comptes de, waaye nguur gi la ñu sikk. Ndax suñu la joxee mbir ne la Massamba ak Demba la concerné, ñoom ñoo fi nekkoon démb, da nga war a am fulla ak fayda, woo Massamba ak Mademba ne leen: "Massamba, Mademba, ñu ngi lay tuumaal fii de, kaay nga leeral." Loolu la ministère des Finances bañ, ndax xam na ne su leen joxoon parole dinañ leeral mbir mi te mbir mi dina leer. Donc le principe du contradictoire n'a pas été respecté. Le Sénégal yëpp xam ko, joxuñu kaddu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon. Donc tuumal leen ci ay caaxaan. Loolu moo tax ñu rejeté la Cour des comptes. Li ñu wax beneen bi, ngeen xam ko ak ngeen ñàkk ko xam, ñun ñëpp gis nañu ne am na rapport buy circuler sur internet. Waaye rapport boobu nag, Li ko différencier ak beneen rapport bi mooy rapport boobu dañ ko signé. Waa léegi yéen da ngeen gis rapport bu ñuy signé di ko bàyyi di topp rapport bu ñu signé wul. Rapport boobu nag nga xam ne signé nañ ko, mbiru dette bi ñuy wax nii muy dette bancaire bi nga xam ne dañ ko évaluer à 2000 milliards. Rapport boobu waxul ci 2000 milliards yi, dafa ne lii mënuma ko considérer comme dette, ndax dette dafay am remboursement. Tant que xaw ma remboursement ndax am na wala amul, duma ko considérer comme dette. Loolu la wax de manière claire, nette et précise. Yéen ñëpp mën ngeen ko lire. Il dit de manière claire: je ne peux pas considérer ces montants dans ce rapport parce que je n'ai aucune idée sur le remboursement, donc man jàppewuma ko dette. Ñu jékki-jékki beneen rapport bi, xaw ma dafa am pression, xaw ma dafa am politique ci biir, ñu ñëw dugal ko ci. Moo tax Cour des comptes bi ñu ngi koy interpeller ci loolu. Nañ ñu leeral entre les deux rapports lan moo tax ñu dugal mbir mi loolu te dugaluñ ci ko ñun bu yàgg. Donc loolu aussi mooy wane ne Cour des comptes war na expliquer Sénégalais yi gën a mën a xam. Léegi nag mu des ñaari question yoo xam ne war nañ ko mën a poser, waxtaan ci. Bu njëkk bi mooy Fonds monétaire international. Loolu dama bëgg ngeen bàyyi si xel bu baax a baax. Keroog dégg nañu premier ministre mu dem énervé, mer, xas na Sénégal ba Sénégal rap, mu ne léegi Sénégal doytuma, léegi Fonds monétaire international lay xas. Mais sénégalais yi nañu waxante dëgg, kan moo dugal FMI ci dossier bi? Mais ñun dugaluñu FMI ci dossier bi. L'APR n'a jamais prononcé le mot de FMI, le mot FMI. Ñun mosuñu tudd turu FMI ci rapport bi. Mais lan moo xew fii? Bu FMI ñëwee, dañoo jël micro yi ñoom Pastef, je parle sous le contrôle des journalistes, ñoom ñëpp Soleil def à la une: le FMI valide les chiffres du Sénégal, le FMI confirme Ousmane Sonko. Mel ni que ne FMI c'est une institution boo xam ne comme Superman, moom moo waroon ñëw pour atte ñu ñun ak ñoom. Loolu ñoom ñoo ko wax wala waxuñu ko? Donc Ousmane Sonko su waxee ne ñun dañoo am complexe FMI, moom moo am complexe FMI, moom ak waa parteem, ndax ñoom ñoo fi njëkk tudd FMI, ne FMI atte nañu ak waa APR. D'ailleurs même moom moo ñu jàngal bind FMI, ndax moom moo njëkk bind FMI en 2018. Wax na ko barki démb. Moom barki démb moo xëy mu ne moom en 2018 bindoon na FMI lettre. Waaye nag li ko naqari nag bi ñu def ñun mooy moom bi mu bindee FMI en 2018, FMI daf ko ne man faalewuma la, tontuwuma la, dégluwuma la. Ñun ñu nekk opposition jël place am, ñu bind FMI, FMI nañu dinaa leen faale, dinaa leen tontu, dinaa leen déglu, gis naa li ngeen bind, li ngeen bind leer na naññ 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 naññ. FMI moo ñu wax loolu, looloo ko naqari. Mais su fekkee xamul lu ñuy wax ak FMI, nañu jàngal ko nu ñuy wax ak FMI. FMI xam-xam ngay wax ak moom, doo wax ak moom ci ay càkkac, ci ay lu amul, ci ay.